Tamit.
Su ma doon yow, su fekkee dalaa accepté kooku wala mu faaloo la sax, demal nga dindi ko.
Arrêté.
Bu fa sa tur nekk.
Bu fekkee Non, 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 man de bu ma follow du ma ko dindi.
Ah.
Lu tax ma koy
Ah Jaw, man yow yaa may bëgg a jaaxal de.
Boucher. Gis nga Sénégal am na yenn, am na, y a des choses beaucoup plus importantes que di rester di débattre ci yoo xamante ni amalul réew mi njëriñ. Ay Jaw dugg na fii di seetaan ak gis nga ku nekk yaa ngi def loo xamante ni, est-ce que comprendre nga, ku nekk yaa ngi def loo xamante ni bu ñu ko génn di ko wax fii tey réew mi toj. Man am naa, man sama Instagram, c'est mon Instagram, est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Am naa droit dugg foo xamante ni fu ma neex la seet di ko seetaan parce que c'est mon Instagram. Influencé li bon kañ mooy may influencé nit ñi naan leen ñëw leen ngeen seetaan lii wala ñëw leen ngeen seetaan lii, mais influencé wu ma kenn. Man damaa dugg seetaan donc di commenter di luube comme ñëpp, waaye waxuma kenn kaay nga seetaan. Ku ci am sa ku ci dem seetaani nag sa caaginu bopp la, da nga assumé. Man j'assume, ndax bu ko live waatoon li bu ma neexee dem seetaan, damay assumer, j'assume. Li ba du ma reculer devant mes propos.
Ci Yàlla. Mais wuy ma.
Mais sujet bu ma bëgg naa képp ku dugg sax ñu waxtaanee loolu, sujet bu ma
Non, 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 loolu du loo war a waxtaanee de, bëgguma ko loolu de, du sujet de.
Non, tey Loolu.
Du sujet. Du sujet de, Jaw, loolu du sujet de, dégg nga ma, Jaw?
Après fi
Allo?
Chia Sénégal laay jël ñu waxtaanee ko.
Loolu du sujet. Loolu dégg nga ma, Jaw?
Sujet la de.
Loolu du sujet, barke sëriñ.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tey fu mu nekk 18 ans lañ am, dañuy dégg ngay wax tur boobu. Xolal, allo, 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 Jaw, Jaw.